Maam Ndiaye. Maam Ndiaye Savon, dama laa bëgg wax ñaari kàddu maam yu bokkul yu rafet. Sama première njëkke, moo première njëkke laay waxal tey, ndax maam nee na buñ la laajee sa première njëkke looy wax, dama koo cot. Adamo, amoo mbokk, amoo xarit, amoo àndandoo. Dama sonn ci yow, xulloo ngir yow. Yow sama sëy jàppale nga ma, wax naa ko fu ne, nga jox ma lu ne. Bu ma demee bay génn ci sëy bi, nga ne ma déet, bul génn ci sëy bi, toogal nga muñ. Léegi yow bu la laajee sa première njëkke anamu Adamo looy wax, dama koo cot. Amoo xarit, amoo mbokk. Nga gis Fant Mbuub yéeg ak xàppam yu taqalikoo, lëfam lu ndaw, Fant Mbuub ak lexam yu génn muy mel ne arbitre bu regretté. Bu Fant moom nga xam ne buy jaar suñu kër état su ma jëlee tey jii, buy génn bunt bi dañuy préféré ubbi ñaar yëpp ndax xajul ci benn bi kese. Yéeg moom it. Adamo doomi xaraam rek, Adama ne doomi raam la. Adama lu ko jëlee yëpp wóor doxee ak yow nii, waaye dafa doome xaraame. Fanta bu mag mbéjee sa ndey, li ngay toog di doxat yëpp day yokk. Léegi maam, sa première njëkke buñ la ko laajee looy wax, dama koo caat. Amoo mbokk, amoo àndaloo. Waaye yéen sama waa tim, yéen ñi nga xam ne yéenay topp Maam Njaay, na seen xel dal te xam ne seen leader moom jàmm rek lay dégg ci réew mi. Bon, mais kan moo seetlu ne Maam Njaay wax yi ma ko waxal touché na ko? Maanaam kan moo seetlu kanamu maam gi, jàng vidéo yi bu baax, xam li ma ko doon fooyeeg moom ni mu ko touché, maanaam ni mu duggee ci yaram bi, maanaam wax ji ni mu ko méttee, maanaam ni wax ji kiyee ci kanam gi daal, comprendre nga? Léegi nag maam nag lii leçon la. Man dama doon kaf ak yow, wax naa ko ci live, nee naa dama doon kaf ak yow parce que damaa gëj a wax ak yow, nga audio ma huit audio nga ma teg leen, wax naa ko démb, dama doon kaf yow. Loolu ba nga ko déggee rek war a woon a live faat, waxoon naa la dama doon kaf, mais lii da lay jàngal leçon la, leçon la de, parce que Adama génn na wax ci yow lu ndaw rek nga génn mer taj internet bi, mu metti la lool, mu metti la lool. Pourtant maam Adama génn na wax ci Betty, mais yow yaa taxaw ci live doon dëggal wax ji Adama doon wax ci Betty. Même bu fekkee man dëgg nag laay wax, fenu ma, mais mënoon ngaa défendre Betty ndax di Betty jigéen la, mais déedéet, da ngaa génn naan Betty li nga def ñaaw na, lii waroo ko war a def, góor moom sa der dina yàqu. Gis nga dafa neexul de, neexul de maam, leçon la pour yow. Dégg nga li ma la waxal nii, mer nga ci bay waaj a jooy Maam Ndiaye Savon. Pour ça loolu laa waxal Betty, te yow mi yaa doon dëggal li Adama doon wax, maanaam li ma doon waxal Betty, yow mi yaa ko doon dëggal naan Adama du fen ak ñi muy àndal du nu fen, lu nu wax rek ci ñiy topp kaa rek am na fu ñu ko teg. Waaw, yow Maam Ndiaye Savon yaa ko doon dëggal ci sa biir live, lu nu wax rek, parce que Adama mi ngi wax ci beneen jigéen, mais damaa cuq ci yow rek nga mer wane sa faiblesse. Loolu dafa metti de, yii Adama di def nii comme ko def dalay metti, te yow nag nga dëggal loolu. Pourtant ni nga réagiré mënoon nga koo def ci kaawu Betty bi, génn nga ne Adama mii li muy def du yoon, wala ñiy topp kaa kenn warul leen a seetaan parce que Betty jigéen la, nan ko soutenir, jigéen ju baax la, sëykat la, xamee wuñ ko lu bon, du wax lu ñaaw. Mais déedéet, da nga ñëw ne liñ wax dëgg la, du nu waxantu, ñooñu luñ wax am na fuñ ko teg. Betty na xoolaat boppam. Ah, wala du dëgg? Li may wax dëgg la wala ay fen? Maanaam yéen da ngeen a comprendreul. Maam Ndiaye Savon sama xarit la de, mais dëgg gi ma koy wax looloo tax ñuy xulloo. Maanaam moom nit ku baax la, mais bëggul ku koy wax dëgg. Soo ko waxee dëgg rek dalay bàyyi, comme nii ma koy waxee nii dalay bàyyi, dalay merewaat. Moom bëggul loolu, moom daa bëgg ku koy jay comme ni ko gars yi def. Maam Ndiaye yaa fi nekk, yaa téye gem bi, Maam Ndiaye dafa baax, ñoo ko invité tey, xoolal sañse bi, waa maam yaa belli, lii lan la, loolu la bëgg. Moom bëggul ku koy wax dëgg de, Buggul loolu de. Loolu boo ko defee rek di ngeen xuloo. Maam buggul loolu. Maam na nga koy jaay rek. Moom loolu rek la bëgg. Bëggul koy wax dëgg. Waaw, soo ko waxee dëgg rek ngeen xuloo. Lii ma koy wax nii, xam ngeen ne ay dëgg yu wér la, ndax dama ko tooñ ci laay forox daan ne maam li tas sëyu Betty moo tas sëyam. Mu envoyé ma ay vocal yu bëri: "Adamo, li nga ma waxal, man kenn xamalu ma lu ñaaw Moussa Faye." Loolu doyu ko de, ma foog ne fa lay yem. Mu defaat live spécial di waxaat ci wax ji. Kon ça veut dire que métti na ko te tuuse na ko. Noonu la méttee nag ci Betty, méttee ko ci ñeneen. Au lieu ni nga défendre sa bopp, mënoon nga koo def ci Betty, nga xam ne Betty jigéen la moom tamit, nga jàppale ko, même bu dee Adama doomu xaraam la, yow nga défendre Betty, nga ne Betty kat jigéen ju baax la, sëykat la, xamee wuñ ko lu ñaaw, du nekk ci réseau yi, du ko def, du ko wax. Mais déedéet, da nga ñëw li Adama di wax ak keneen di ko wax, nga jël ko, nga dëggal ko yow sa plateforme, woo Sénégalais yi ne leen dëgg la, ñooñu duñu waxantu, Betty na xoolaat boppam, li mu def dafa ñaaw, dëggal li Adama wax. Bu dee yow yaa toogaat yow kon naan Adama li muy wax nangam nangam noonu la mel, ku lay comprendre? Kenn, kenn, parce que da ngaa justul maam, da ngaa xaw a foo daal, maanaam yow justo. Waaw, justo, dëgg rek laay wax. Léegi nag dëgg yi may wax nii, bu paree damay mere, barki Yàlla du waxateeg man, damay mere. Bëggul loolu. Maam faaw nga koy jay. Maa yàgg ak maam, def naa ak maam 5 ans, booba siiwul. Maam dafa bëgg ku naan ko yaa fi nekk, yaa téye àdduna bi, maam sañse bi, yaa rafet, waa lii ci or, comme ni mu koy defee rek di ko wan Sénégal. Loolu la bëgg. Boo ko waxee dëgg bu daw rek mere na la. Xam nga lan la ma maam meree? Problème mu yaayam bi. Dama ne ko Maam Ndiaye Savon, sa yaay lépp loo ko mën a defal ci àdduna bi, waroo taxaw naan sama yaay sama dépasse la lekk. Bu lekku sa dépasse, dépasse su ko la lekk. Boobu lan xulloo. Bëggul dëgg. Yéen ñi xamul xulloo bi fu mu jógee, foofu la. Bëggul dëgg de, bëggul dëgg. Ba ma ne ko lépp loo defal sa yaay, boo amee dépasse yaa ko war a jox, bu lekkee sa xaalis dafa war, ndax dafa laa ëmb 9 weer. Mais nga toog sa live naan sama yaay li mu dépassé tey, yéen a koy fàttaliku, maa ko ko jox, ba def ci vidéo, yéen a koy fàttaliku. Foofu lan xulloowee, foofu lan xulloowee man ak Maam Ndiaye Savon. Buggul loolu de, buggul dëgg. Parce que bu doon nitu dëgg la, ba ko Adama laalee dafa metti lool, mu génn def live. Pourtant ni mu laalee Betty tamit noonu lay méttee ci Betty, noonu lay méttee ci keneen. Au lieu yow mii jigéen nga génn nga défendre Betty, déedéet, da nga génn nga dëggal li Adama di wax, naan Betty na xoolaat boppam, ñiy joxe information yi fu leer lan koy teg, ñiy joxe information yi lu nu wax am na lu tax. Danaa leen xamal nag leen ci leen te li ne wax nii daf ma leer naññi, nga dëggal ko yow ci sa kaw live. Pourtant ba Adama waxee ci yow réagi woo noonu de, da nga wane beneen contraire, beneen visage. Loolu mooy yow tey da ngaa baaxal sa bopp en tant que jigéen, bonal Betty, te Betty di jigéen. Wala du lii Sénégalais yi? Bu subaa mu laay fan nga lekkuwaat wala mu toog merewaat ma, bañ a wax ak man. Man moom ci dëgg rek laay def. Ma répété waat ko maam, aw ma benn xolo ki ñaan jëm ci yow. Barki Serigne Babacar Sy, Maam Ndiaye Savon, bu ma la yéenee lu bon, yal naa la si jiitu. Yal na la Yàlla ubbil bët su wërsëg, nga am xéewal, am ay xaalis bu bari, li nga bëgg sa àdduna yal na la ko Yàlla may. Man lenn laa contre ci yow, xam nga mooy lan? Wax bu bari bi ngay wax ci internet bi, xaalis bu bari bi ngay wane ne danga koo am te demeewul noonu, li ngay wane ne moom nga ëpp nit ñi te Yàlla rek nekk fi, ak li ngay wax, ak li ngay topp problème bu ñëw nga def ko kaa, maanaam lu ñëw nga wax ci, loolu laa la meree rek. Da nga war a am fulla, am dignité ci sa bopp. Mel na Jojo. Jojo du wax, doo ko dégg ci ay détails. Pourtant est-ce que xam nga ne Jojo Golo mën na laa jënd maam? Barki Serigne Babacar Sy, Jojo mën na laa boot fii ci alal di dem ak yow, doo ko dégg ci dara. Billaahi, wóor na Yàlla. Barki Serigne Babacar Sy, Jojo, Jojo, dama ne la mën na boot, mën na boot, mën na boot Maam Ndiaye Savon ci xaalis. Lépp luy Maam Ndiaye di jaay, Jojo moo ko ko ëppale ba pare na tekk ànd ak dal, doyloo Yàlla. Benn détail dugg ci. Waaye maa am lii, Xoolal ñetti oto yi ma jënd, laay lay la luu. Ñaari oto laa jënd jox ko kii, laay lay la luu. Anniversaire bii nag sama yaay day dem Màkka. Jënd naa kër gu bees gu yaatu, maa ngi peinture immeuble 3 cra, laay lay la luu. Ba kañ maam? Maam, wàññil wax ji. Wàññil wax ji ngir Yàlla ak yonent bi, kenn bañu la. Fii ku la fi jëpp ci Sénégalais yi rek, sa wax ju bari moo tax ak bari histoire. Lii la la gaa yi jëppe. Barki Serigne Babacar Sy. Vantation bu bari, wax ju bari, bari histoire, ñett yi. Ku la mere nag lii la. Amoo yow ku baax nga. Ku la mere, vantation yu bari, wax ju bari, bari histoire. Ñett yi. Lii mooy sa problème. Yii. Ak compliqué. Waaw. Non, gis nga maam, boo amoon tuuti classe ak dignité. Barki Serigne Babacar ci Sénégal yi. Waxuma la bu la 10 bëggoon, 40 dinañ la gën a bëgg. Mais sa dignité moo manqué ak sa personnalité, maam. Da ngay toog ci live bi di wax rek, di wax wax ju bëri. Pareen saa yi sa ñi ngay nekkandoo di liggéey sax, nit def ci dara rek nga dagg saagaw ndey, kattal sa data nangam. Ñépp dagg ko dugal. Naan Maam Njaay dafa yabaate. Amal tuuti classe ak dignité. Melal na Mami Cobra doomu Cees kaay gi. Mami Cobra léegi danaan wax wax ju bari, mais léegi waxatul. Mais yaa ngi gis Mami Cobra mi ngi ci ay jaayam di jaay léegi, xawma lu muy jaay léegi. Mami Cobra lu muy jaay sax, ay ñàmbeeki batan seeka supame. Loolu rek keroog yaa ngi toog ci sa live di ko balak naan man de bu subaa ma dem jaayi batanse, am naa tool nangam nangam. Ku dégg wax ji dina xam ne Mami Cobra moo tax ngay wax loolu. Loolu dafa bokk ci ñàkk classe. Nit ku la lijjantiwul nekk ci boppam, nekkal ci sa bopp. Loolu baaxul. Léegi nag bu mami bu la toppoon réagir ci loolu, ah, rek nga jóg ŋàllee ko. Mami Cobra dugg na samay 18, pourtant yaa ko tooñ de, ndax yaa commencé loolu. Moom moo fi def laay fam ne mi ngi dem ci tool yi. Yaa tooñ de. Maanaam sénégalais yi, yéen a ngi topp maam, mais maam dafa laaj pareen saa yi ngeen taxaw, ngeen wax ko ay dëgg. Dëgg. Barke Serigne Babacar Sy, ni ma yàggeeg Maam Ndiaye Savon ba mu juddoo ci àddunaam ba tey, ku ko wax ay dëgg dalay mere, dalay bàyyi. Fanta Mbub mi mu gën a bëgg, bu Fanta Mbub taxawoon ci live ne ko respecté sa yaay, yaay du morom, Maam Ndiaye Savon yaay du morom, respecté sa yaay. Xoolal, Fanta Mbub am na problème. Maam Ndiaye bàyyi na ko, yàgg na, bëggul lool de. Maam dafa bëgg ku koy jay. Yow dee ko rakkati rek ci dof gi mu nekk, naan ko or yi rafet na, maam yaa fi nekk, yaa téye réew mi. Loolu boo ko dee wax moom danga xoolal yaa ko yor. Pari duma banque, dama koy topp rek fu mu dem ma jël ko image. Cey Maam Ndiaye Savon ngi nii ak Wally Seck. Maam Ndiaye Savon borom réew mi, luñ ko may Paris man la koy mayaat. Billaay, li ma may ci xaalis Paris moom bëri na. Lu ma jox, luñ ko jox rek da koy sédd, man la koy jox. Maam loolu la bëgg. Maam maanaam bëggul kii. Maam moom yaa fi nekk, yaa téye réew mi kese. Ah waaw. Waaye maam boo taxawee naan danga koy wax ay dëgg, wàññil wax jeeg, wax ji dafa bëreeg, amal tuuti dignité, classe. Même bu fekkee dëgg la sax, maam dalay mere. Maam moom pare na ci yow. Waaw waaw, pare na ci yow de. Après nag dalay jaxaseeg Sénégal nag, naan danga koo wax lu ñaaw, amoo mbokk, amoo ay xarit, war nga fanaan keneen. Fekk defoo ko dara, danga ko wax dëgg rek. Man de yaayam la joteel. Ne sama dépasse bi sama yaay lekk léegi léegi nii, sama dépasse la, sama xaalis la, maa ko jox. Ma génn ne ko sa yaay boo ko defaloon ay milliards tamit war na. Boo joxul sa yaay dépasse, ku ko jox? Xanaa du ko yalwaani ji wala ma dem ci mbedd mi di ko wutee ji neneen. Sa yaay la, moo la jur, def ko vidéo dugal. Maam Ndiaye mere na ma. Lii la de, lii la. Léegi nag dañuy jàll feneen parce que temps amul.
En tout cas daal, li ma leen mën a xamal mooy benn nijaayu Betty fii la nekk Italie, mi ngi Sénégal nag, dafa dem vacances. Moo contacté sama mag bu bokk ndey ak baay, muy Ibrahima. Ibrahima jox ma numéro, ma contacté ko, mu wax ma li mu bokk ak Betty ak li mu bokk ak yaayam. Ma ne ko loolu lépp dëgg la, mais moom bu décidé pour ñëw ci live bi, ñu xajal ko mu leeral, mën na ñëw fii dugg. Mu ne bu ma ñibbisee Italie dinañ waxtaan lu bari. Ma ne ko ok. Ma ne ko nag dernière kàddu gi yéen a ko yore, maa ngi leen di déglu. Kaawu Betty moom ak Baye Ndiaye tëj naa ko close. Ñi ciy wax ñépp nag, Kaliphone Sall, keneen ak keneen, ñooñu dañuy wax di defar pour mën a lijjanti bii. Léegi nag man duma leen may visibilité, loo leen leen metti. Dañuy wax ci man ne da ngay gis nit wax dara, Adama waaw li muy wax nangam du dëgg nangam, ma seetaan ko reetaan parce que bëgg nan nga appuyer foofu tontu ko, su ko defee mu mën a am visibilité. Kaa bi dama cee siis, duma ci maye. Nii laa ko def rap, ku wax ma mel ne waxoo, faalewuma kenn. Ah waaw, soo ko ñëpp du ma leen déglu, du ma leen seetaan. Wuy ma koo ci tontu benn yoon moom visibilité. Tey jii Kaliphone moo défier ma tontu ko, jeex na, visibilité bi yokku na. Soo ko dof bi boobu naan dinaa ko may visibilité, déedéet, dellu yaraa xama ko gënal. Ah kaa bi man dama cey siis man Adamo, parce que ràpp laa ko def, téye ko, xam ci lu bari. Te man gis nga waa kër gële, li ma yor ci seeni dossier moo bari. Man bu ma neexee heure bu ma soxlaa damay génn wax, te fu leer laa koy teg, man duma waxantu. Waaw. Léegi nag au contraire, ñu yónnee benn mbott wala benn si ndax génn naan waaw Adama lim waxtu dëgg, ah seetaan leen Adama waxam yi ngeen xool ko dëgg na fii génn. Damay seetaan, damay ree, ndax kooku bëgg na ku ko tontu mu am visibilité. Mais man gars yi duma seen moroom. Salaamaaleykum, maaleykum salaam, 16 000 personnes may battre record ay 70 000. Kan moo ko fiy def? 70 000 personnes kan moo koy def fii? 40 000 jàpp 30 000. Man damay moroomu mbote mu jóg ma lay tontu? Déedéet. Ñi ma seqal gem bi moom buñ génnee wax wala ñu génn réagir, bu boobaa da ngeen gis Adama. Mais ay mbote ak ay xëti ay jargoñ ñooy génn naan dëgg lii Adama fi nekk, ngeen di commentaire. Dama koy lire, du ma leen faale. Aw ma jotu Kaliphone, aw ma jotu Sokk, faale wu ma leen, boole wu ma leen ci nit ñi sax. Kali premier jour bi mu génnee di wax, bu ngeen ko xoolee xam ne dafa jaxasoo. Ba tey nii nii maîtriser wul kaa bi de. Ñoom ñëpp a yem, xamuñu ci dara, dañuy jax seen xel yee jaxasoo. Dama leen gën a xam kaa bi, poñe ko nag ba pare siis si. Loolu moo leen metti, ñoom maîtriser wul. Ouzin Keita defal na ma vidéo parce que defal na ma live, parce que Ouzin dafa woote ne naa ko jël pour mu wax lu baax ci Baye Ndiaye. Baye Ndiaye mën koo jox xaalis. Ma ne ko doo dugg, ripaas bi jeex na. Mu defal ma live, jotewu ma, pourtant jotewul dara de, jotewul dara. Jël ma gis, seetaan ngeen ko yéen ñëpp live bi xanaa. Jël ma, jëluma la rek la ma live fale. Jël ma ma dugg, jëluma la kese, jotewu ma ak dara. Ouzin jël ma, ma ne ko jëluma la. Waaw, def na vidéo ba yónnee ma ko, seetaan naa vidéo bi de, maa ko faalewul. Démb la ma yónnee vidéo bi, gis ngeen, faalewu ma ko.
Ba nga duggee 2STV. Fàtte xaju fi de, da ngaa fàtte ba nga duggee 2STV bi su invité ñu man ak Pawlish Mbaye ak Dimi Problème, ñëpp wax la wax ju ñaaw, ñëpp di la wax wax ju ñaaw, boo jigéen bi naa nga wax ñaaw. Maa taxaw défendre la, ah ñëpp taxaw, ñëpp ne wala défendre ko, ma ne ko kii sama nit la, wax soo rafet. Adamo man ëppuma fii deret TikTok ni nga yëngal dëkk bi, bu ma neexee yëngal dëkk bi, maa dakk yëngal dëkk bi fop. En tout cas yow mi nekk Europe, man mi nekk Sénégal dëkk fi, xam la xew dëkk bi, mënuma ma humilier. Adama ma humilier. Adama door ko si Adama woo nga naana si guuxu soo.
Te man defuma ko dara mun a humilier. Def ma woo live ne ma jël ma, seetaan ngeen live bi, ma ne ko noonoo jëluma la.
Mu dem sampal ma live parce que dafa bëggoon a wax lu baax bana ñam. Ma ne ko ripaas bi jeex na, ripaas gasi rek mu mer. Léegi Ouzin Keita, yaa ngi wax, mais fàttaliku woo tamit bu ma lay génnee ban la jàppee. Xam nga Ouzin, premier voyage am Barcelone la jaar, Espagne. Fa lañ ko téye, jàpp ko. Maanaam foofu noonu dañ ko daan laaj argent de poche 2000 euros. Nekk moon Italie, sama benn xarit laa woo pour mu dem présenter 2000 euros foofu pour ñu bàyyi pa Ouzin Keita. Ouzin Keita dañ ko faa jàpp ne dañ koy refoulé. Parce que Serigne Babacar Sy, il faut nga wane 2000 euros. Yoroon na bee aller retour, mais xaalis la amul woon ci compte bi. Man maa lijjanti loolu. Yow tamit fàtte xaju fi, Ouzin. Waaw, fàtte xaju fi. Waaw, comme démb ci man. Ma fekk ko ci prison ba nag, mu ne nii xulli bët yi. Non Ouzin, ndeysaan, am nga sens de. Ma ne ko am nga sens, yow tamit génnee naa la ci de. Concernant Pawlish Mbaye, def na tey benn interview bu rafet ci man, ne du wax ci man lu ñaaw. Man lu ma def baax na, parce que Pawlish sama nit la. Pawlish jot na ñoo am ay problème, mais nit kënu ko. Pawlish Mbaye séq na lu bari muy bitim réew fii, dugg na fu de.